Jërë ngeen jëf mbokki activiste bi, jërë ngeen jëf mbokki Feeling Dakar, People 24, mbégte contentement ba tey leen jaajëfal. Yaakaar naa tey nag ma jàkkaarloo ak sama waa ji 5 di leen bëggewaat baax a baax. À chaque fois bu làmb jeexee, nuñ koy defee lañ koy defee waat. Tey nag làmb yi amoon mooy diggante ki nga xamante ni moom mooy Talfa ak Armée, waaye tamit ki nga xamante ni moom mooy Bombardier doon na fa bëre ki nga xamante ni moom mooy Jackson. Nekkee combat yoo xamante ni neex na, waaw. Te aussi tamit gars yi ñoo ne Gaston Production moo ko defoon. Balaa tu ma bàyyi 5 tonnes mu nuyoo, balaa ma dugg si waxtaan, 5, maa lay nuyu di la ziar.
Waaw Elmo, maa lay fay di wax ginnaaw bi sant Yàlla, julli si Yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur, di wax 5 tonnes benn ndaw la bu judd 1997, sixième mois, troisième jour, hôpital Ndamatou, 23h30, si fait représenté wu la bëgg àdduna, bëggee Géejawaay, di bëggee képp kuy bëggee 5 tonnes, di bëggee waa extérieur, di bëggee diaspora bi, bëggee ñëpp, di bëggee tamit Cheikh Adama Sène. Xam nga war ñoo jox oto après màggal gi, incha Allahu rabbi, comme ni mu ko waxee, jox ñu kàddoom, xam nga ñu sañ ko publier comme sénégalais ñu koy laaj comme ñëpp. Mais saa waay moom oto bi moom instant yi saye quoi, loolu moom c'est confirmé, incha Allahu rabbi. Moom lu mu wax dina ko def, comme may chaque jour rek, comme kilifa la, comme sénégalais ñu ngi koy xaar, ñu ngi koy xaar comme ñëpp rek. Waaw, ñu ngi koy siyaar bu baax, di sant soxnaam soxna Adja, comme jox nañu kàddoom ne après màggal gee ko tënku, ñu ngi koy xaar ci loolu rek, incha Allahu rabbi. Nit ku baax la nag vraiment.
Après combat Balla Gaye bi, defaatoo benn génnaatoo def sortie, parce que loolu nekkoon polémique bi d'après bi nga xamante ni génnoon nga def benn sortie boo xamante ni wax ni carrément que Balla Gaye dañ koy daan, mu doon mu juróon polémique. Après nag nga dundee loolu ba réaction?
Waaw, ni ma ko dundee comme ni nga ko ñëpp di dundee rek, xam nga vraiment, ndax am lu ñu bett, am lu ñu déception, comme li may wax chaque jour rek, ndax ñun àdduna Yàllaa ko moom, góor gi du Yàlla quoi, comprendre. Tey góor gi moom kese mënu fee ñaan, am na ñu dàq ñaan góor gi, comme li may wax chaque jour rek, comprendre. Ndax man gëm naa ne góor gi ni may waxee ni chaque jour may gis rek, gëm naa ne bis dina ñëw mu wax ma loo xamante ni suñu borom dina ko kii quoi. Xam nga la gëm-gëm boobu la am, ndax man du ma sëriñ, mais góolu naa ki ma àndal, comprendre. Tey li may wax rek, àdduna Yàllaa ko moom, xam nga man dama am gëm-gëmu góor gi, ndax góor gi moom soxlawul promo, soxlawul dara. Man la defal ma gis, ma doon jaay njëganaay sonn bay bëgg a dee, man ma ci liggéey di ko médiatiser, di ko boole ak ay nit, comprendre ma la no. Xam nga même tamit li may wax rek, Balla Gaye 2 moom gaañaan, xam nga nekk nit koo xamante ni, xam nga rek nit ku baax la vraiment. Xam nga nit ki mun nga bëri xët-xët mu def dara, mais bu jëflante moom doo ko xam. Balla Gaye nit ku baax la, ku bëgg waajuram, ku bëgg ay mbokkam, koo xamante ni vraiment ku bëgg ay supporter am, comprendre ma la. Koo xamante ni man tey su doon maa koy conseil ba conseil ko ba conseil ko, dama naan ko bàyyi làmb quoi.
Teelul.
Non, teelut, mais xam nga problème bi, xam bu fukki nit di gas, fukki nit di suul rek, du gaaw a fees quoi. Xam nga ndax tey li man bu doon maay moom, li ñu ko def ci yaramam, mu dem dindi ji ko pour ensemble, dem toog tranquillement dindi ko moom seet wi ci moo gën quoi. Ñaar ñi moom ma la ko wax, seen carrière mun na bañ a neexate ci làmb quoi. Ku ci mel ni Ama Baldé, ku ci mel ni Balla Gaye 2, comme li may wax chaque jour rek, ndax def nañ leen loo xamante ni bu dee ku cadre Ama xabtal nañ ko muy def loo xamante ni du yoon sax mu koy def, xëy na moom xamul quoi, comprendre. Man li may wax rek, man góor gi moom lu ma wax sañ naa cee tug suma bakkan te naa cee teg jeexal. Ah dëgg la na bañ nangu bañalu ma kenn, am nañu dàq ñaan góor gi, am nañu ko dàq seet, comprendre. Góor gi tey yow boo tey moom li ma exemple bi ci am tey, boo doon yoroon mbër ma yóbbu la ci góor gi, mënoo fexe ba mu ñaanal ci beneen mbër, mënul ne, ndax liggéey naa ko ci moom quoi, nekkul ay waxu kese. Góor gi li boole la ak moom taxul nga am ci moom accès ngay amay làmb di ko fa yóbbu, non non. Am na koo xam mbër bu mag la, dama ko ab xaritam moo ñëw si man ne ma boole maag sa góor gi, mu yëkkat xaalis bi tàll fay ma, ma boole ko góor gi. Bi mbërëm di bëri dafa ñëw ne ko sama mbër de ba dama ne ko demal woo nga 5 tonnes.
Kon même ba fa yóbbee woon it mu ñaanal ko benn yoon, bu amaatee combat bu fay dem, tant que jaaraatul si yow du
Mënul nekk. Loolu moom suñu borom, ndax xeex naa ko fa te xam man mi ci liggéey, xam naa ni ma koy côté, xam naa ni ma ci liggéey quoi. Ndax tey xam nga sénégalais dafa yeewu te Sénégal xel mi rëy, kon man xel mi may demee rek xam naa ko bu baax. Mais li may wax chaque jour, góor gi moom gëm naa ne lu dul dee suñu borom day dogal da koy faj. Yàlla nag mooy borom faxaalil li maa yurit, ndax góor gi gëm na Yàlla, day julli, day woor, day lekk, day def lépp. Man mi tamit damay julli, damay woor, damay lekk, damay def lépp. Ko xam nga yenn saa yi da ngay wax man góor gi barke Seydina Muhammad, yi may wax dëgg-dëgg du ma ko génne ci télé. Yi may wax dëgg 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 du ma ko génne ci télé, comprendre. Te Baye Ndiaye tamit bi tëggoon laa mi ñoom Balla Gaye, maa ngi ko gën a wax mu bàyyi xelam, gën a ñago bu baax a baax quoi. Waaw, xam nga moom daal Balla Gaye tamit li may wax chaque jour rek, li Balla Gaye ki yàqu ko de, Siteu yàqu ko de. Balla Gaye dañ ko def yàgg na si yaram, mu ngi dox, xam nga mu ngi noonu daal, du lépp lañ mën a wax par télé. Xam nga li may wax chaque jour rek, góor gi moom du Yàlla, du yonent bi, góor gi nit la comme ñëpp, day julli di woor, xam nga. Mais nag musumaa wax luy deñ, musumaa wax, ndax yóbbul naa ko suñu borom def na ko problème am doom, suñu borom def si jàmm, problème mu koso suñu borom def si jàmm, problème mu këyit suñu borom, loo xalaat ci àdduna rek gis naa jafe-jafe boo xam boole naa ko ni suñu borom def si jàmm. Ndax li may wax chaque jour rek, man exemple laa, man ci ko ma xamoon démb xam ma day exemple bu mat sëkk laa. Te loolu lépp daf ma kaa wax ma gis. Dama ne la man sama soxna bi amee doom dafa ëmb, mu ne ma sa soxna day doom bu góor lay am, tuddee ko Seydina Mohamed, barke Seydina Mohamed. Nga xam ne amatul lu ma ci prouvé quoi, comprendre nga. Góor gi nag ko bëgg mbool laa mu damay fay neexul ma ci ko Yàlla bind, dama ciy liggéey time is money.
Ndax góor gi mën naa li may wax sa jour, mën naa xëy suba suba dee, bu dee tamit dara mënutuma wax nit lu mu gëm. Ndax bu may wax sénégalais yi wanuma leen preuve, wanaatuma leen preuve, bu yàgg mën nañu weddi. Ku bëgg mbooloo ak moom nag, da nga may woo ci numéro askan bi, 76 635 10 78 mooy numéro 5 tonnes. 76 635 10 78 mooy numéro 5 tonnes. Am na WhatsApp, am na lépp, 76 635 10 78.
Yaakaar naa am na solo si li nga xamante ne benn parenthèse la woon, mënta ñàkk ñu wàññi ñu laaj la si d'après bi nga xamante ne combat bi jàll na. Mais tey nag dafa am ñaari combat yoo xamante ne yu neex yu am, tuddoon naa ko sànq si commencement ba, mais damay njëkkee ñëw combat spécial bi di Talfa ak nga Armée. Combat Talfa Armée, ñu bëri waxoon que ni ñi naan Talfa moom mën Armée parce que nangam ak nangam nangam, mais tey dafa mel ni confirmation daa am d'après li nga xamante ni moom la Talfa def Armée.
Waaw, xam nga mooy li may wax rek, man ñaanal ma si kenn quoi. Mu mel ni Diop de ba may préparé combat bi jàll, ñu ànd affaire yooyu, benn jour ma ne ko seen noos yi dina yàqu mais xam naa ne Armée mooy daan, mooy njëkk a daanu seen gox quoi. Comprendre ndax man moom daanu ki dara bettuma ci côté Armée. Ñaanalu ma Talfa nag, na leer, du ma bëgg promo rek ba ne damay ñaan Talfa, ñaanalu ma ko, mais daanu moom gisoon naa ko quoi. Ñaanalu ma Armée quoi, ñaanalu ma Talfa it, mais xam nga lamb ju neex la. Talfa it moo koy conseil mu gën a defarwaat rek, xam nga gën a defar yaramam bu baax a baax. Xanaa moom ndaw la, goxam bëgg nañ ko. Ah vraiment da nga gis ne day génne football te war na bokk ci course bi, te ku ñëpp am yaakaar la, xam nga na gën a defar yaram bu baax laa gën a nekk ci lamb quoi.
Mais jël bi nu mu gaawee nii vite fait, est-ce que yaakaar nga ko?
Mais non, mooy li ma la wax, dama ne la Diop de si ñoom la nekk. Ba ma koy wax booba tey ñëwagul, boobu Diop de ngi fa préparé Tapha Mbeur. Waaw, booba Diop de man moom yooyu bettu ma quoi, comme lamb ju ma liggéeyu nii man amul lu ma ci wax lu bari quoi, oui.
Yaakaar naa am na solo si li nga xamante ni moo nekkoon Talfa ak nga xamante ni moom mooy Armée. Tey jii Talfa boo doon xalaatal fan la jëm, gars yi naan Talfa Liss Ndiago, est-ce que loolu ñor?
Non, loolu moom du làmb quoi, loolu du làmb, du làmb, non. Talfa mun na am ay adversaire potentiel ci biir làmb quoi, mun na am yeneen adversaire yoo xam ne ay adversaire potentiel la ci biir làmb pour man, waaw, oui.
Bu dee Talfa Liss nag?
Non, man gisuma loolu, gisuma loolu de, gisuma loolu quoi, non.
Bombardier Zarko Jackson.
Waaw, boobu moom def na lu ne si làmb, xam nga moom vraiment dañ koy saluer, di ko apprécier bu baax, ndax communication bu rafet la yor, koo xamante ni chaque jour mus sa wax lu déborder, mus sa yàq làmb, xam nga. Ah vraiment tey li mu def ni grand yëpp moom dañ ko war a def comme moom, jël exemple di may boy sens. Kon dañ koy jaajëfal rek, di ko encourager bu baax a baax a baax, wane ne bo exemple, xam nga fexe na, wane na li mu war a def ci làmb, ndax li mu def tamit yomb, grand yi frère ku si jël benn boy doo si jëlaat beneen boy. Kon ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di ko encourager bu wér a wér moom Bombardier.
Combat bi noonu noo gisee nii, gars yi naan ñu am na ñenn sax ñu naan est-ce que waxtaanee wuñ ko, combat bi ni mu yombee noonu noonu.
Non, est-ce que dañ koy wax daal? Non, góoma loolu, Bombardier góoma dina def ñàkk fayda yooyu quoi. Waaw, xam nga Jackson da ko mën rek daan ko quoi.
Daan combat bi ni mu gaawee noonu jëm ñu laal rek mu tëdd.
Waaw, mais de la face de la jeunesse day am non. Waaw, loolu la quoi.
Dama ak ndaw.
Waaw, day am quoi, loolu laa gëm quoi, mais nekkul ne ay dañ ko dafa jaay ko. Bombardier sëñ te def loolu ay nitam, sëñ te def loolu supporteram, te Bombardier koo xam-xam ko ci dëggu, xam ko ci fulla, xam ko ci fayda quoi. Waaw, vraiment Bombardier moom képp ku ko wax lu négatif da nga ko yab rek wala bëgg koo dépassé, mais waa làmb dañ ko war a jaajëfal, sargal ko, bala ko tey bu bàyyi làmb ni nga ko war a defal benn fête bu rëy rëy daal. Ah vraiment, ndax man ku ko estimé la ci communication, ci koo xamante ni da nga gis ne day développé bu baax a baax daal.
Ñu bëri dañ ne daan Bombardier it la, daan Bombardier maanaam palmarès la, mais est-ce que Bombardier bii nii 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 gars yi di daan nii, est-ce que daan Bombardier boobu noonu maanaam dina waaw dina tax nga ne man doo Bombardier laa daan?
Non, Bombardier bi moom du Bombardier ba ñu xam, du Bombardier bi nekkoon si làmb, du Bombardier, mais mooy li ma la wax, dafa pare pour may booy sens pour ñu yëg rek gën a defaraat ñi si kaw, xam nga ndax si kaw dafa xat lool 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 quoi. Bombardier daal ñu koy jaajëfal daal bu baax a baax, di ko encouragé, war na li mu war a def lépp def na ko, bu lu mu prouvé lépp, li mu war a prouvé lépp prouvé na ko quoi.
Mais Jackson natt boppam si Bombardier la ko war a nattee jëm Bombardier bii wala nangam, parce que gars yi bëri na boobu Jackson bu doon keneen moo ñëw nii ak poids mu indi nii ak yooyu noonu, est-ce que dina baax?
Waaw, bu doon maa moom daal benn combat laa dem jëli ko, tàqale ko kooku, wane sama bopp, mooy ku ci mel Mbaye Gouy Gui.
Jackson Mbaye Gouy.
Waaw, loolu moom bu doon maa moom, mais bu fekkee moom Mbaye Gouy Gui loolu la gëm, na dem tàqali ko ak moom quoi, moo gën, man loolu laa gëm quoi. Waaw, na tàqali ko ak moom, xam nga wan Sénégalais man maa ngi ci lamb bu baax a baax daal, tàqali ko ak moom seet leneen.
Doo nga gis.
Ah oui, moom Mbaye Gouy Gui dox nañ ko fi yàqoon, te Mbaye Gouy Gui mu ngi takk rajo yi di wax, te moom it mu ngi takk rajo yi di wax, mais pourquoi ça warut a mën a jël Mbaye Gouy Gui leeral foofu dem seeti leneen?
Mais Zarko, Jackson mi nga xamante ni moo toog ne moom nee na Bombardier la daan parce que dafa bëgg a yéeg si kaw dugg na fi, est-ce que tey jii.
Daan Bombardier taxul mu raw Mbaye Gouy Gui, daan Bombardier taxul mu raw Mbaye Gouy Gui, ndax xamul da.
Bombardier te ténor la.
Non, ténor la, mais Bombardier maa nekkoon Bombardier.
2 ans après la daan Balla Gaye.
Champion la Jackson, champion la, mbër la. Ku ñu am ci moom yaakaar la, mais nag bëri na fi combat jànq bu ne, mais dama ne daan Bombardier taxul te yegg. Loolu daal lu ma ci lam lu may wax quoi.
Moom mooy Franc Eumeu Sène, di combat boo xamante ni yaakaar naa combat bu bëri coow, combat bu am enjeu, combat boo xamante ni ñu bëri actuellement nii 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 ñu ngi koy waxtaanee, mu nar a tëj li nga xamante ni moom mooy saison bi. Franc Eumeu Sène, loo ma si wax?
Waaw, mu nekk combat bu neex, comme li may wax chaque jour, combat bu ñëpp di xaar, comprendre ma la.
Tey maa ngi sax gars yi ay vidéo yàgg yi ma si waxoon ñu koy dagg di ko dugalaat TikTok, te boobu léegi sax gëj naa jox comme la. Combat bu neex la, combat boo xamante ni man tey li may wax rek, Franc man moom dëgg la, du man maa koy boole ak góor gi mu ñaanal ko, te nit mënu ko boole góor gi mu ñaanal ko. Man Franc li ma lay wax du ma ko supporter, du sama mbër, mais sportif la, athlète la, day indi doole, day indi entraînement, day indi gëm-gëm, te loolu boo ko dindi sport dara desatu ci. Comprendre ma la? Tey Eumeu Sène, cadre Eumeu Sène laay wax, la ma waxoon la ñang rek laa lay waxaat. Man bu leen neexee ñu waxaale ba d'accord, buñ ma fay dara, buñ daanee doog maa fay.
Eumeu Sène Franc.
Barke Seydina Mohamed, ñu waxaale ba d'accord, waxuma la ay waxu ay kasaw kasaw de, ñu waxaale ba d'accord comme li ma leen daay. Man xam nga Elmo, man liggéeyantuma, damay liggéey. Man ay waxu kese, bu fekkee fan sa Eumeu Sène bu taxaw dëgg dëgg sax laa woo ma, man cinq dama alo 5 tonnes nangam nañ wax ma fay la 5 tonnes nangam nga jox ma avance, barke leeru alxuraan ma daan Franc nga doog maa fay. Waaye en tant que 5 tonnes personnel, Eumeu Sène la faral sans mu ñaan, sans dara. Bi muy bëreeg Ama Baldé, faralu ma Ama Baldé, mais ñaan lu ma Ama Baldé, dañuy wax ba déggoon, moo tax ma bàyyi ko mu dem bëre jeeg moom, sama yoon nekku ci. Man damay far comme ñëpp, mais bu desee lu dul cadre liggéey damay liggéey. Dama ne la Franc bu doon bëree sama rakk bu ma bokkal ndey ak baay wala sama mag, man damaa fara sama rakk, mais sama rakk boo farul du ma ko ña du ma ko demal ci góor gi. Barke Serigne Sall, dama ci liggéey góor gi foofu ma ci Elmo. Dama ne la Eumeu Sène nag, barke leeru alxuraan, combat bu mag la am. Ku wax amul combat wax dëgg, dafa am combat. Combat potentiel la am, tekki war ci bakkanam. Waa Pikine génn jàppale ko mu daan avec plaisir. Boo déggee ne ma naan ma dama faral Franc wala c'est-à-dire nekkul ne nit du bañ moroomu nitam. Man jàng naa alxuraan, xam naa yàlla li mu wax, man du ma bañ sama moroomu doomu aadama. Man benn problème la am ak moom, la leer mooy ni mu doon dundee ak journaliste yi. Man loolu rek benn problème boobu la am, mais amaatuma moom problème, amuñu benn. Man du dafa daan sama mbër, du daf maa saaga, du damaa jàkkaarloo moom, du dara. Non, non, wax naa ko waa koño bi ma fa demee barki dem naan café pharmacie jàkkaarloo, aw ma ak moom problème. Man ni mu doon doxalee ak journaliste yi rek, ci loolu rek laa am ak moom problème. Waaye à part ça amaatuma ak moom benn problème.
Oui. Mu doon loo xamante ne tey jii yaakaar naa Franc kii, mais tey jii si côté xeex, boo doon jox favori, ko jox favori?
Non, li ma la wax, xam nga tey Eumeu Sène mënut a yor xeex bu jaaxal Franc. Franc vraiment wane na ay potentiel, ay at combat ma ngerem sax dafa duma ngerem sax daan ko. Moom Tyson 2 dafa duma Tyson daan ko. Dama ne la Eumeu Sène laa faral, mais dama ne la ko yombalal combat moo ko xañ. Comprendre ma la? Man dama ne la barke Serigne Saliou, li ma wax la njang laa lay waxaat Elmo. Dama ne la su la neexee ñu wax ba d'accord bañ ma fay dërëm. Mbaa xam nga ne combat avant muy taxaw damaa wax la njang jël ko. Waaw. Waaye cadre liggéey, cadre liggéey la. Est-ce que comprendre? Man damay liggéey Elmo. Waaw.
Time is money.
Time is money.
Ah.
Ah oui, time is money. Góor gi mun na xëy dee.
Waaw, mais da ngay liggéey kon bu la Franc woon.
Non, du ma liggéey ak moom, du ma liggéey ak moom. Man au ma Non Elmo, da ngay concentré wu ci li ñuy wax.
Franc woon tu nga jàppale ko.
Dama ne la man, dama ne la benn problème laa am. Au moins moom problème ni mu doon def journaliste moo ma neexul. Am naa ci droit wala ma ci droit?
Mais moom bu la Franc woowee pour nga jàppale ko laa wax. Nga ñëw fay la xaalis comme nga ne nga time is money.
Tamit du ma ko jàppale. La ma waxoon ci Ama Baldé, ñàkk maa fay téewul mu daan. Combat ma Ama Baldé, maa ngi ne jubóo ma ak Ama Baldé te dafa dem daan Ama Baldé. Te Ama Baldé laa faraloon. Combat boobu maa ngi tëdd 16 heures ndax dama xam ne Ama Baldé daanu. Mais bi mu waxee Ama Baldé d'accord, ndax man damay liggéey. Franc xam naa ñu ko, mën naa la expliquer ay ñetti sëriñam ba ñeent ñu koy liggéeyal. Man su ma doon liggéey ak moom ci góor gi nii, ñetti sëriñ yooyu laa njëkk a rey ba ñu dee. Du jërul lim.
Jërul lim.
Barke Sëriñ Saliou. Góor gu du yàlla de, mais xam naa ne yàgg naa yàlla te suñu borom may na ko, te man xam naa fi ma koy jaar, man dama part personnel. May na ma si moom loo xam ne mayu ko kenn. Elmo, billaahi wallahi wa taalaay, du ma bàkku, du ma naagu, ndax xam naa li ci bàkku, xam naa li ci naagu. Xam naa ne am na ñu man góor gi ñu ko dàqa ñaan te xaw ma leen. Moo tax tey da ngay mën nga wax leen sax gars yi mooy loolu ne da ngaa bàkku wala da ngaa naagu. Du ma bàkku, du ma bàkku de, mais xam naa li ma yor man. Barki Seydina Mohamed, xam naa li ma yor. Ba si combat jogoy bii nii, mbaa xam ne jogoy su te ma wax leen lu gàtt pour benn affaire bu gàtt ba Eumeu Sène, Eumeu Sène am na ku gaañ ci moom fan yii nii, ku ko jege. Yàlla na ko yàlla yërëm, yàlla jégal ko ay rëcc rëccam. Waxuma ko de, lañ ak waxuma ko.
Waaw, mais loolu di am, mais gars yi nga commencé yëg. Gars yi ngi tey rek dégg naa ko stade.
Waaw, adduna yàllaa ko moom daal, man daal amul lu ma ci wax quoi.
Mais ku doo xamee loolu?
Waaw, nu ma koy xamee, nu ma koy xamee, nu ma koy xamee.
C'est que ouais.
Non, xam nga daal Elmo, Elmo, góor gi damay wax yoo xam ne su ma ko doon wax.
Mais daal ba pour l'instant nii combat Eumeu Sène Franc engagé wu si kenn.
Non, engagé wu ma ci kenn moom. Ñu ngi wax comme nii. Man nee naa du question ama da nga am engagé wu Eumeu Sène, ndax Franc nee naa la man du ma ko ñaanal. Ñàkk koo ñaanal teew mu daan. Maa ngi ñëw di waxaale ak Ama Baldé, jubóo ma ak Ama Baldé, mu dem daan Ama Baldé. Ama Baldé sama mbër la. Bu doon dama si jàpp gratuit, sot ma jàppale Ama Baldé. Man Elmo damay liggéey, time is money. Man yombalu ma samay mbir. Képp ku ne ma allo 5 tonnes nangam nag may fay. Yaa ngi dégg? Ni ñàkk laa ñaanal nag teewul nga daan. Néew ma góor gee jox ñëpp ndam. Am na ñoo xam ne ñaanal ma te ñu ngi daan. Mais l'essentiel man ku ànd ak man dinaa la wax lu leer, c'est clair et net.
Mbër yi ma am ren yëpp, suñ borom defal na ma gi sutura. Benn mbër laa ci amoon, waaye nag teel naa ko leeral, mooy jogay. Maanaam jogay laa gënoon, ndax booba war naa ci am loo xam ne elmo mënoon nga ca tabax kër maam, tabax ci kër.
Maanaam bu jógee daanoo.
Ay, adduna yàllaa ko moom quoi. Waaw, 5 tonnes daal mu ngi noonu. Képp ku soxla góor gi, li may wax rek, numéro askan bi 76 635 10 78, 76 635 10 78.
Te yéen?
Waa, sant ñëpp rek, di bëggee képp, xam nga, di wax tamit Eumeu Sène na gën a préparer combat am, gën ci góorgóor, def ci en 100 %, xam ne am na combat potentiel quoi, combat boo xamante ni teg jeexal la, combat boo xam ne da ci war a teg bakkanam, combat boo xam ne ki muy bëreel am na doole, am na ñaan, te mu ngi ñaanal. Man xam naa ñu koy ñaanal, ñooñu ñu man làmb lañ, dama leen a xam, dama leen a xam. Kenn ki man maa ñëw na si man, am lu ma doon lijjantiloo, ba dem lijjanti ko si góor gi, te xam naa ne kooku dafa man kooku ba koo xam ne xeebalu ma ko xam-xam, li mu def du rëy. Man naa ñaan def lépp te day ñaat, day jàppale Franc. Dafa ñëw si man, am lu mu doon lijjanti, man maa ko lijjanti si góor gi. Te kooku xam nga tax, mais mën na ma am soxla dem si kooku tamit, ndax xam naa dafa mën a ñaan, barke alxuraan, te xam naa ne ko man làmb la, comprendre. Loolu daal la am lu ma si wax. Xam nga, am na ay garabu ngóor yu xeere yoo xam ne ku si bëgg, yoo xam ne da ngay sëy ba doyal, xam nga, garab yu baax yu assuré, xam nga, ku ci bëgg da ngay woote ci numéro bi 77 929 21 07. Ay garabu ngóor yu baax daal yu assuré yoo xam ne boo ko jël daal, suñu borom dogal nga sëy ba doyal. Mooy 77 929 21 07.
Jaajëf.
Jaajëf, ñu ngi lay bëgg baax, di ziar ñëpp, di bëgg say cameraman, di bëgg àdduna, di bëgg géej waay, di bëgg képp kuy bëgg 5 tonnes quoi, di jégaluwaat ñëpp daal.
Jaajëf.